Teg leen fa. Ba amoon ay dof yu ñu fay teg di xool, parce que dañoo jiiñ lu garaaw a garaaw lañ ñu jiiñ.
Soi-disant dof.
Ñun dañu yaakaaroon ni suñu génnee sax suñuy casier judiciaire dina yàqu.
Terrorisme.
Te amnistie bi nag, segam ñoom ñoo bëgg mu leer, ñun ñoo gën a bëgg mu leer, parce que ba ñuy voté amnistie bi à l'Assemblée nationale, Pastef bëggul woon. Ñoom dañoo tooñ ba pare baal seen bopp. Man noonu laa ko mën a gisee. Amnistie bi loolu lay signifier par rapport à APR. Macky Sall dafa tooñ Sénégalais yi ba pare def amnistie, baal boppam pour mën a dem. Marème Faye nee na ci biiri waxam, Macky Sall heure bu ko neexee day dugg ci Sénégal. Moom na fàttaliku ni Macky Sall daf fi musoon a dem toog ci sëñ Baara bi muy dund.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Mooy bi ñu ko bëggee jàpp.
Lu mu ko waxoon? Ñemewuma kaso, bu ma fa duggee damay dee.
Waaw.
Pourtant man jigéen laa te def naa 2 ans.
Xaw a jooyaale sax.
Te ba ma fa duggee deewuma. Te ba ma génnee damaa génnaaleeg feebar. Te ba ma génnee dama ko assumé. Bi ñuy def campagne législative yi, dama dem si benn kër gendarme, ñuy def porte à porte. Bi ñu ko nee man maay Amy Dia, daf ma ni tu es brave et tu es courageuse.
Amy Dia, ci foofu duma la dagg, fekk nañ la Abass Ndao ci anam bu doy waar.
Billaay.
Te boobu génn goo woon kaso, mais dafa mel ni foofu nga jaaree sax ñibbi sa kër.
Fa laa jaaree ñibbi le 5 février. Mois de bi may génnee 5 février, dama génn ñu teg ci presque un mois ñu um koor. Te bi may génne, je remercie le médecin, mon docteur, docteur Diallo ak professeur Sow. Bi may génn dama leen di wax li ma naqari rek mooy du ma woor, mais alhamdulilah, sant Yàlla. Yàlla bu la tegee nattu nga nangu ko, daf la koy oyofalal. Parce que daaw dama toog wooruma, mu metti ma lool. Ba tey jii maa ngi ni du premier jusqu'à maintenant maa ngi woor, te je suis diabétique.
Macha Allah.
May suivre sama régime. Tey jii bu may damay xool sax, du ma sax compter jours yi damay woor, damay laajte ñaata jour la ñu am tey xaw ma ñaata jour la ñu am.
Diabète bi yaa ngi ko amee ci kaso bi.
Maa ngi am diabète bi dañ ma ko testeel 15 jours avant may génn laa xam ne dama am diabète. Ma def ak moom, aw ma ko woon.
Avant ngay dugg kaso mosoo ko xam.
15 jours avant dañ ma defal test ni dama diabète, ñu moo taxoon ñu yóbbu ma Abass Ndao.
Mu ko woon.
Mooy bi ki ñoom honorable Guy Marius Sagna ak ñoo ñu ñëwee di la seet si.
Waa di fa ñëw. Boobu laay door a xam ne man bi ma amee diabète ak léegi un an juste la am. Te yéen bi may génn xam ngeen ne meluma woon nii.
Waaw.
Mais dañuy wax ne loo nekk gëm ko, suñu borom bi daf la ciy jàppale. Ñoom nag démb ñoo aye woon di def seen yu bon, ñun duñu fayantoo. Mais dañ leen di ñaan Yàlla ñu muñ, parce que fi ñu yóbbu dëkk bi nag dafa garaaw. Dëkk bi dafa metti, les gens sont en train de souffrir. Te ñun ñi nga xam ne nous sommes les honorables députés xam nañ ci dara. Nit ñi dañ ñuy woo di ñu jooytu avec leurs problèmes.
Ñu leen di wax loo xam ne nit ñi ñu ngi leen koy wax.
Ñun suñu salaire bi ñu am dañ koy séddoo askanu Sénégal, parce que dañu xeex, ñoom dañu doon jàppale ci xeex bi, dañoo jàpp ci xeex bi ba mu egsi fii.
Mais loi bi ku ci nekk gis nga ci, am nga ci sa taxawaay tey aujourd'hui. Gis nañ yenn député yi ku ci mel ne Thierno Alassane Sall gis-gisam, maître Oumar Youm gis-gisam ak Moussa Bocar moom itamit gis-gisam jamono ji. Yooyu yëpp boo ko déggee lan la lay def ak yow mi nga xamante ne da nga dund injustice?
Pour bon, xam nga ki xeex xeex bi, bu fekkee dañuy dugal projet de loi wala proposition de loi par les députés, damaa yaakaar ñi ñu fitnaloon ñoom ñoo ci gën a yey pour xeex ko. Man lenn li populisme rek laa ko tuddee. Parce que Thierno Alassane Sall ba ñuy téye di ñu dóor, di ñu torturer, di ñu tëj, di ñu rey ba 86 doomu sénégalais ay jeunes wàññeeku si, ñu leen di sargal fu ñu toll. Kon Thierno Alassane Sall démb bi ñu Macky Sall di martyriser, moom fan la nekkoon ba ñuy voté loi d'amnistie bi? Lu tax moment boobu génnul woon bañ ni kenn du ko fi voté? Dañu noot ay doomu Sénégal, dañu rey ay doomu Sénégal, ñu war a xam nag lii nan la demee, ñi ko def ñu teg leen ay daan. Mais mu bàyyi ba jaan bi dem mu topp ci watitu jaan bi, duñ ko bàyyi. Bu fekkente ne amnistie la, ñun ñooy xool ni ko Amadou Ba dugalee, ñu ne dafa war am interprétation. Bu fekkee ay homme de droit rek lañ, Amadou Ba est un homme de droit. Bu ñu ko waree xeex, bu ñu ko waree défendre, il est bien placé pour mu xeex ko, jarul muy profité. Te dañ koo dàqee foofu de, mu dem dugg ci affaire code de la famille bi, di wax ci affaire garde des enfants.
Ah waaw, mais député la nag. War na dafa représenter peuple bi Salma, war na mën a
Waaw, même bu nekkee député pour l'instant,
Il est dans son rôle.
ñëw di wax tamit.
Ngoné, il est dans son rôle, mais xam nga boo nit ki boo nekkee bu même booy nekk dans ton rôle, da ngay nekk fekk nga nekk ci rôle boo xam ne bu kuñ ko dégg ne est-ce que xeexam la da koo war a xeex.
Oui. Waaw.
Ñun am nañu ay député yoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi boobu ba tey, ay jigéen lañ. Boobu ba tey ñu ngi wax ci code de la famille. Mënoo toog rek fu ñu la dàqee fu nekk pare, boo paree fii nga dugg fee, bu ñu la dàqee foofu nga ñëw, après feneen lay fëlaat génn.
Waaw, moom lan nga
Mais ñun
Waaw, mais rôle am la nag.
yaakaar ne moo ko motivé? Yow lan nga yaakaar ne tey moo ko motivé?
Waaw.
Xam nga yéen a ngi wax ne xaaral, yéen lañu tooñ. Donc yéen a tey jii yéen sax yéen a gën a mën a toog wax ci loi d'amnistie bi.
Xool nu ñu koy andee Assemblée nationale. Bañ leen di dóor wala ba ñuy rey xale yi, mosuñoo dégg Thierno Alassane Sall daal ci àddu.
Mais DPG bi.
Léegi lan moo tax mu ñëw, ci sa xalaat, mu ñëw ba heure bi bëgg ñëw ne dafay proposer ay loi ci koo xam ne plus fort reste nga duggee Assemblée nationale?
Waaw, Populisme la rek.
Kese.
Xam nga populisme bi ñu doon woowee démb te tegoon ko ci ay sos ak lu taxawul. Di ñu dundee salafiste ak dañuy dindi fii Sénégal ay affaire u gàmmook ay affaire u màggal ak affaire yooyu, dañuy jaxasee ak nit ñi. Ci rôle boobu la ñu jëlaat ci beneen anam rek.
D'accord.
Man loolu laa gis. Te par exemple yow booy déposer loi, proposition de loi, dañ la wax da nga war a xool ba xam proposition de loi bi du am gàllankoor. Mais moom bi ñu ko laajee, dafa ni ñun buñ ñu delloowaatee kaso ba jugé ñu, amende yi ñuy def ci la ñuy fayee frais yi. Kii yéenewuñu jàmm.
Leen bëgg a delloo kaso.
Bëgg ngeen delloo.
Noonu daal nga ko gisee.
Doy na waar.
Waaw.
Man bu fekkonte ni démb yuuxu na ci wax ci, kon tey bu ñëwaatee di ko wax loolu amul problème. Mais démb da ngaa noppi woon. Kon tey jii boo ñëwaatee di wax, ñun duñ la mën a comprendre. Ci intérêt lay dox. Il est dans ses droits, il n'a qu'à continuer dans ses droits. Mais ñun tamit ñi li ñu ci mën te yoon may ñu ko ci ak taxawaay bi ñu ci am, dinañ ko dox ba mu egg.
D'accord.
Incha Allah.
En tout cas.
Parce que te bi ñoom bi ñuy voté loi bi, am nga déggoo ngeen président Ousmane Sonko ak ñu ñuy Pastef dañu waxoon ni crime de sang bokk ci.
Waaw.
Dafa am ay doomu jàmbur yu loru te ñooñu xajoon nañ fi. Soo gis nga boo xalaatee ni Pastef accédé na au pouvoir, boo xalaatee xale yooyu ko fekkewul te nekk ay jeunes, li nga accédé sax dara dootu la si neex. Parce que ku sañoon nag boo nee naam day fekk ka nekk fa. Xale yi xeex nañ ba sonn. Te lor nañ leen ci anam yu ñaaw, torturé nañ leen ci anam yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ñun l'autre jour, commission des lois recevoir woon nañu benn femme bu jóge woon Nations Unies, mooy Alice. Man pose question bi ma ko posé woon: ñun bi ñu doon torturer, du ñu dóor, du ñu rey, yéen fan ngeen nekkoon? Mu ne on avait essayé des moyens pour venir au Sénégal, mais amuñu woon moyens yi. Cela veut dire que ñoom bu ñu demandé woon pour ñëw pour mën a xool action yi ni muy demee, dañ leen ko doon refuser. Kon opinion internationale bi am na luñ ci yëgoon, am na luñ ci gisoon lu leen mettoon, ñu bëgg a ñëw xool, mais ñi fi nekkoon dañ leen koo xañoon. Ba ñun bi ñu nekkee ñun, man ñoom bi ñu toogee, bi ñu waxee ne kii mooy Amy Dia, la femme qui la femme, il était surprise. Moo tax ma ne bu fekkente ni xeex la rek, ñun nañ ko daan xeexee, mën nañ koo xeexee waat noonu. Te ñun dañu nekk ñoo xam ne justice moo ñu tax a jóg. Képp ku duggoon ci Pastef di xeex, xeexoon injustice ak li fi nekkoon neexu la, nga bëgg ko fee jële, moo tax. Ku ci nekk la ci sa àq di ci sa yelleef di nga ko jot incha Allah, te dinañ ko teg ci anam yu leer a leer a leer. Dinañu bàyyi justice mu def liggéeyam. Amadou Ba nag, il est dans son rôle. Déposer na proposition de loi interprétative parce que président Ousmane Sonko bi mu ñëwee au DPG waxoon na ko. Kon ki nga xam ne wax na ko, kon bañu ko. Dinañ ko teg ci yoon boo xamante ne nii ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
D'accord.
Jarul yuuxu, jarul yàkkamti.
Yuuxu, jarul xataraayu. Mi ngi noonu, Junior. Alors laataa ñoo dikk ci amnistie bi, xëy na évoquer un peu le cas Mansour Faye qui veut coûte que coûte sortir du pays, voyager à tout prix.
Waaw, man en fait j'ai pas compris en fait le cette lu tax mu bëgg a yàkkamti coûte que coûte ne dafay génn dëkk bi. Parce que yenn yi après da ngay gis ne sax quelque part manipulation bi ma doon wax noonu dafay ñëwaat. Parce que yow mënoo ne y a 2 ou 3 jours da ngay dem umra ji, ñu ni la doo dem.